Bi hilmi doom fustul bi kaw ni Mustafa xajaa ya lagaay fustul bi kaw ni Mustafa xajaarakum xasaarakum maali ya lagaay yéen waa Gajoor Cheikh Moussa Mbacké.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa salama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Nuyoo yi ak ziyaar yi yépp ñoo ngi koy jiital ci sunu kilifa gi toog, muy Serigne Cheikh moom Serigne Alioune moom Serigne Modou Moustapha moom Serigne Touba Khadim Rasoul. Mbakke, noo ngi lay nuyu bu baax, di la delloo ziyaar, waaye di la jox sa wàccuwaay bu baax, di tuub kaddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati sa kanam, di ko tuub àdduna ak alaaxira, ndax day mel ni lii sax waruñu, waaye dafa fekk ne nit boo wootee bés te say mbokk jullit daldi teew jàppale la ci loole ba nga am ci yaakaar lool, kon day yell ñooñ ñépp nga tudd seen tur ca jeetaay ba, ba ñu xam ne lañ la indilkat te jàppale la ko ci bés bi, moom loo naw la te loo fonk la te loo yëg la. Loolu képp moo waral ñu jox ma ndigal ngir ma yëkkati kàddu yi nga xam ne moom lañ fi bëgg a yëkkati. Di ziyaar mbooleem ñi nga xam ne ñoo ne ci biir baas bi yépp, kenn ku ci ne ñoo ngi lay fekk fa nga toog, di la nuyu bu baax te di la ziyaare, di la xamal ne sag teewaay ci bés bi de, sëriñ bi xam na ko bu baax te yëg na ko. Waaye di ko jaaree ci jëmmi Sëriñ Ablaye Diouf mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk kër gi, te waa Tukaar yépp ñëw wuyu si ko bés ni ki tey. Waaye Sëriñ Ablaye di jottale ay kàddu cantam ci mboolem ñi fi teew yépp, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Waaye moo ngi leen di ñaanal tamit képp koo xam ne sa dërëm dugg na ci, wala sa doole nga fi def, wala sa yéene nga am, yal na ko sunu borom fay, waaye defal la ko ngeen gi pay ba bu ëllëgee loolu bokk ci jëf yi nga xam ne dees na la mën a ràmmu fee nga xamante ne mooy yomal xiyaam. Waaye di ñaanal Serigne Cheikh, suñu borom guddal ay fanam lool te wéral ay cëram, ndax kat ñun xam nañ ne mënuñ la woon a ñàkk mukk, mënoo woon a ñàkk mukk ci biir dëkk bi, ndax sa dikk bu amutoon maanaam mën naa demee neneen. Waaye nag ndok bi sunu borom dogalee sa xel daj ñu ba nga mën fee ñëw, ndax lii yëpp sag defar la. Mbakke, ñun mënuñ laa fay, amel nañ la cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul dayoo. Waaye nag ndéem amuñu dara te xamuñu dara, ñoo ngi dagaan ci suñu borom mi nga xam ne jeexalul dara te mën lépp, mu guddal say fan lool te wéral say cër. Xam naa li des dañ koy jox rek Sëñ Alsaan Moom bu ñëwee lépp loo xam ne mooy ay dëng-dëng ci li nga xam moom laa jot a jàllale, moom dina ko jubanti ba mu jub. Kon ñoo ngi tuub bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëñ Daawda, sëriñ bi nee na jërëjëf. Kon dootuma ci tegaat benn kàddu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi jiital suñu nuyoo ci suñu kilifa bu baax bi nga xam ne moo ñuy berndele at mu ne, mu teew fi ak jëmmam ak njabootam, indi ñu taw feexuk njub ak di ñu tette ci liggéeyal Sëriñ Tuuba, nga xam ne ci kaw suuf tey lu ko ëpp njëriñ amu fi. Kon ñun bu ñu waxee ne sant nañu, ñépp xam nañ ne sant nañu. Bu ñu waxee bég nañu, ñépp xam nañ ne bég nañu. Bu ñu waxee itam ne am nañu tawféex, ñépp xam nañ ne am nañu tawféex. Dafa am lu Sëriñ Abdou Lahad waxoon ci benn waxtaan. Dafay wax ci Sëriñ Touba ak ci taalibe Sëriñ Touba yi, tawféex gi Sëriñ Touba doon ci ñun. Mu ne waa kaw xam nañ ne sooyuñu, waaye waa suuf it xam nañ ne sooyuñu. Waaye ñun dey waa kaw xam nañ ne sooyuñu, waa suuf xam nañ ne sooyuñu. Ñun ñu séddoo Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Aliyun Mbàkke moom Cheikh Mamadul Moustapha moom Xaadimu Rasul. Ñoo ngi yëkkati suñuy ñaan ni mu nekkee ci xelu ñépp, doone ko bëgg-bëgg sëriñ bi. Moom laa njëkk a dégg, moom sëriñ Cheikh mu sëriñ Aliou Mbàkke fii ci jotaay, mu wax ne sëriñ Muntaxa yàlla na dund lu kenn mësta dund ku sant Mbàkke. Ba mu koy wax it ca ndorteel ga la daa am kon ànd gu mu yàgg ànd ak moom, am lu mu xam ci moom, xam fum ñu jëme. Boo àndee ku yeewu dangay teel a xam li xew. Boo àndee ki xam li xew dangay teel a yeewu. Waaye boo àndee koo xam ne nag daa am jagleeg Sëriñ Tuuba, dangay am xaas. Ñun nag dañoo ànd ak koo xam ne jagleeg Sëriñ Tuuba la am, muy Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Alioune moom Cheikh Mamadou Moustapha moom Xaadimu Rasul. Xam naa ne li may yëg ci moom, moom la ñëpp di yëg ci moom. Loolu leer na ma nàññ. Sëñ Cheikh bu ne cëpp ci dëkk bii, man de dama mel ni ku mën a waat ne fii lañ ko bëgg gën a bëggee fépp fu muy dem. Waaw, sëñ bi nee na te muy lu wér. Loolu lu wér a wér la. Xam nga dafa am loo xam ne booleeg sëriñ bi la. Ku am sëriñ bi te xam sëriñ bi, sëriñ sax du ku ñuy xam, waaye li ma bëgg a xam ngeen ko. Booleeg sëriñ bi doo ko yemaleeg dara. Kenn ku ne nag ak tolluwaayam. Moom mii suñu kilifa, sëriñ bi boole kook ñun, ñun ñi ay dongam, sëriñ bi boole ñoog moom. Moom du ñu yemaleeg dara, ñun duñ ko yemaleeg dara. Sëñ Cheikh daa xàmmee ker ci lëndëm, Kon kooku mooy sëriñ bu mot sëriñ, koo xam ne dafa génn di dox rekk, fekk mu ñëw ci dëkk bi, gis kenn ku soppeeku am melokaan, mu daldi ne lii lu mu ñu leeral ko, mu ne fii dinaa fi wut kër. Kon kooku la indi woon yonante yi, moom rek moo ko fi indi, te mooy jubal nit ñi. Am na ñoo xam ne day li may wax it dafa wér rek moo tax ma koy wax. Bu ñu demee ci dëkk day, la tax ñu fay ami kër day mooy xool ne dëkk bi bari na ay fonctionnaire wala bari na ay potentiel wala nangam wala nangam. Waaye koo xam ne ay nit ñu naan bay teref, léegi lay xalaat, léegi laa koy xalaat. Lu ma fi wax lu wér la, ndax kenn gënu ma fee xam. Lu ma fi wax rek gongo dongo la ñuy wax, ndax kenn gënu ma fee xam. Léegi lay wax ne fii bokk na ci bërëb yu gënoon a neex a defee lu bon, gën a yomba defee lu bon. Fii. Waaw, ndax nag waxuma ne ñi fi nekkoon dañoo bon, wax dañ koy dégg. Damay leeral ba mu leer. Amoon na ñu baax lool, ndax ñu baax ñooñu ñoo meññ ñu baax ñi. Waaye foo xam ne kenn ku ne dafa maandu ci sa morom, ñuy moytonte ba kenn amul lenn loo jàpp ne mën nga ko wax sa morom. Kenn ku ne jàpp ne ñun ay kilifa lañu, kenn duñu laal, kenn duñu tudd, kenn duñu taas. Ba noppi nag seytaani di dugg ci nit ñi individuellement, noonu ñuy def, di leen ruux ak di leen yebal ci loo xam ne bokku toon ak li fi maam yi bàyyi woon dëgg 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 dëgg. Ndax ñun suñu cosaan dëgg dëgg doon toon naan sàngara, dégg nga, ak def lu bon. Te loolu dem na ba am fi ba sax fi. Dem na ba ay joolaa yu bëree bëree bëri bëri ñoo fi ñëw yore seen ñoll boobu ñuy wax sum-sum. Nga xam ne sum-sum lu ko gën a naqari amut. Bu ma nee lu ko gën a naqari amut nag, buñ ma nee ndax danga koo mos, waaw. Nan laa ko mosee? Damaa tawat, tawat bu metti bi sama biir di metti, tawat bu metti ba ñu foog ne damay faatu. Ñu forcé ma, tëral ma, xol ma sum-sum. Noonu laa mose sum-sum. Waaye la dugg sama gémmiñ keroog, xam naa ne lu ko gën a naqari jàpp ma ne am na ci àddina. Te ñi koy naan seen bopp mën nañoo confirmer loolu, ndax ñoom ñëpp dañuy giñ ñi buñ ko naanee ba noppi, buñ ko naanee ba noppi dañuy màndi ba ñu xam fu ñu nekk. Dañuy saaga ku ñu warta saaga, wax ak ku ñu warta waxal, defante ku ñu warta defanteel. Maanaam loolu xiir leen ci jëf-jëf yoo xam ne ay jëf yi safaan la, ànd ak seytaane pur. Lii moo tax ma ne fii bokk na fii ci fi gënoon a neex a defee lu bon. Tey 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 bésu tey bii bokk na fi ci fi gën a jafee defee lu bon. Tey bésu tey bii ñu yox Sëñ Aliou, xanaa Sëñ Cheikh, xanaa loolu doy na ndam. Foo xam ne bokkoon na fi gën a neex a defee lu bon, gën a yomba defee lu bon, léegi moom mooy bërëb bi nga xam ne moo gën a naqaree defee lu bon, gën a jafee defee lu bon. Ku fi doon bëgg a def lu bon de, di nga laqatoo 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 laqatoo, te loolu yëpp Mbàkke ku ko jiiñ kenn ku dul yow, jiiñ na ko ku ko deful. Sàllaaw am na ay jàmbaar nag yu fi jaaroon, waaye yow nag dañ laa xaasal fii. Ku ko ñemewut a wax nag, kon dangaa gis nen te newoo nen a ngi. Waaye ba fi Sëñ Cheikh mu Sëñ Aliou ñëwagul woon nag moom, déedéet, demewutoon nii nag. Dafa am loo xam ne dafa rëy, dafa màgg, dafa tedd. Bu la ko nit xesee defal wala mu jox la ko, njëkk na la ci teraanga te mënatoo ko fay li des ci sa dund. Lan mooy suñu fay ak Sëñ Cheikh mu Sëñ Aliou? Mooy mbokk yi, nii jotaay bi mel. Ku ñu takkoon say bët Xamoo foo nekk, nga jékki rek ñu dugal la fii, daldi tekki say bët nga xool, buñ la ne foo nekk Tuubaa dong ngay wax. Mi ngi ci xasida ak Matlabul Fawzeyni bii. Kon buñ demee ba ñu mën a am tawféexu am tolluwaay boobu ak considération boobu ci Serigne Cheikh mu Serigne Aliou mii nga xam ne xammee na ker ci lëndëm ba dara dul dara, mu tànn samp fi, tànn samp fi këram, tànn féeteeg waa Tukaar, te booba gisu fi kenn koo xam ne xëy na wala boog bariwul. Ñu ngi fi gis ñoo xam ne war nañoo mën a wax ne diw mii war naa motiver Serigne Cheikh ci loo xam ne daray intérêt la ngir Serigne Cheikh ñëw fii ci dëkk bi. Lu dul jàpp ne li ma Sëñ Tuubaa defal war naa ñëw yaatal ko fii, samp ko fi ba mu doon garab ak i banqaasam ak i doomam ak i njëriñam daal ci gàttal. Sëñ Cheikh dafa mel nu sëriñ bi bëgg ab sëtam mel ko, te loolu moo ko ñaanoon ci ay xasidaam. Sëñ Cheikh di ci exemple bu patent. Sëñ Abdou Lahad jàngaloon ñu nag li ma doon wax léegi. Kon mu ne nit ki waxi démbam ak jëfi teyam boo ko xoolee muy benn nit a ngoog jàppal. Waaye kon wax ju ne bu amee confirmation, bu amee affirmation, am na infirmation. Kon nit bu waxam ak jëfam méngoowul, kon déedéet bul jàpp. Sëñ Cheikh wax li mu wax, jëf li mu jëf, jëf ji la ko gën a firndeel mooy jumaa ji gën a cher ci wet gii ñun ñoo ko am. Sëñ Cheikh mu Sëriñ Aliou moo ko fi def, def ci ay millions yu bari, 60 millions ak lu topp. Am na koo xam ne leer na ma ne bu ko ci tàggoo, bu ko ci tàggu woon, kooku bañul lislaam de, waaye bët ba fa bëtam doon xool kooku xëy na du ko gis, dana ko ne defal leen jàkka ju rafet te li des ci xaalis bi nga investir ko ci ay tool wala def nangam wala def nangam. Waaye jikkoy turandoom bu tedd bii di doomu Serigne Saliou, di Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, ñoom dañoo bokk jikko foofu. Moom lu muy jaay rek Yàlla la koy jaay, Yàlla rek a am njëg. Serigne Cheikh loolu lay doxe. Ku ne xam na Ndakaaru lam fa amoon, nan la ko def, lan la ca def, wecce ko jaay ko Yàlla. Tindoo di dem fa, demal Daaru Naayim. Sëñ Cheikh bari ngay jaloore, wallahi barke Sëñ Tuuba. Te ku la wax jayu la, dalaa wax rek li ngay defal lislaam, te muy lu wér lu sell loo xam ne àndut ak benn wax. Amul lenn looy bàkkoo ci kanamu sa borom di wax naan maa def lii, maa def lii, lu dul jëf toy noppi. Loolee nga xam ne moom la sa maam ju tedd doon def, mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Moo ëpp jëf ci yoon bi te moo ci gën a noppi. Day dem sax ba mel ni nit ñi dañuy xeeb la mu jëfoon, ndax dañuy mel ni jëful dara, ndax daa àndut ak ay wax. Te Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ëpp jëf ci yoon bi. Amul kenn ku mënul ci yoon bi, amut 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 amut, du fare fare, dëgg la, xaas la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama suñu borom da koo xaasal, tànn ko ci biir 124 000 prophètes, tànnaat 313, tànnaat ko ci muy cappaaculi bi, tànnaat 25 muy cappaaculi bi, tànnaat 5 muy cappaaculi bi. Da koo xaasal. Waaye Serigne Touba suñu borom da koo xaasal. Dafay wax ci jës bu tàmbale rek daal ne chakartuhu iz xossani bi xidmatil maahi sani daa xidmatin fil alani lahu wa fakka wala mi. Iz xassani boobu laa jubloo feeñal foofu. Iz xassani bi xidmatil maahi sani, kon dañ koo xaasal ci liggéeyal yonent bi. Waaye Serigne Cheikh mu Sëñ Aliou foofu rekk la dugg, dañ koo xaasal. Moo tax mu jagoo tukaar gii, moo tax mu jagoo li wër tukaar yi yëpp. Fi nga xam ne tey bu fekkoon ne day nangu dong di nangu, fii dina fi def Fukki fan ak nangam wala weer Yàlla boo xam ne fu mu dem bu bët setee mu demaat feneen, bu bët setee mu dem mu demaat feneen. Boo moytul dina dem ba dëkk yépp jeex, ndax dëkk yépp ko yittewoo. Sa jëf la sëñ bi, moo tax ñu koy wax. Sëñ bi ku la am ñàkkul dara, ñun am nañ la, sant nañu Yàlla. Li ñuy war di wax mooy alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana Allah. Lii rek lañ war di wax. Waaye li ñu war a jëf mooy melokaan bii nga xam ne, melokaan wii nga xam ne sëñ Cheikh mu Sëñ Aliou bu siggee di leen xool, waa Touba yi mu àndal sigg di leen xool, du ñu ñoom waa Touba danañ xam ne yéen ñii sëñ Touba moo jeexital ci seeni jëmm. Ku ñu indi sëñ Touba, ku ñu mosal sëñ Touba, bu fekkee mënees na koo waxe noonu, sëñ Cheikh mu sëñ Aliou rekk moo ñu ko mosal. Waaye gàcce ngalaama Baye Dia, ndax moo samp reen ya. Bu doon garab moo ko jëmbat, moo ko jëmbat wala moo jël doom ja, doom ba ji ko mu sax ba mel nii mu mel. Kon ñoo ngi koy delloo njukkal bu baax a baax a baax a baax Sëriñ Aliou Mbacké, ndax moom ak suñuy maam lañu woon. Ñooñu itam doonoon ay saxaaba ci ñoom. Damay faral di xalaat naan ndax ñun mbir mi dafa mel ni dafa am lu ciy wëlbatiku. Gis nga melokaan wa ñooñu meloon ak Sëriñ Aliou ñoom, ñun dafa mel ni melokaan boobu ñun la ñu waroon a mel ak Sëriñ Cheikh ñoom, te mel na ni àggaguñu ci loolu. Ndax sama maam de toog na fii mbaamam ŋaax, mu ne ko tey la ñuy tàggoo ma ak yow, ndax suma sëriñ bu tedd bii nekk ci biir néeg bii ngay ŋaax yow. Ah déedéet, yow tey la ñuy tàggoo. Keroog la tàggoog mbaam moomu, te boobu mbaam lu cher la, boobu ko am mbaam am nga alal. Ndax ñun sëñ Cheikh jaralagum nañu loolu. Soññee ngi noonu nag boo xam ne loolu mooy suma soññee ren man. Li tàmbalee ren bëgg nañ ko de sëñ Cheikh, man xam naa ne moom bëgg moom nañ ko def moom leer na, waaye lan la ñu jaral nag? Léegi nag man damaa bëgg ñu dox ci jaral gi nag. La tàmbalee sëñ Aliou, sëñ Cheikh jëwriñ, yéen ñi nga xam ne sañ naa leen a soññ, sañ naa wax ak yéen, damaa bëgg ñu tàmbalee dox ci loolu. Ndax loolu itam du gàcce de, du gàcce de, ndax mbir mu ne day am foo xam ne danga fay toll prise de conscience am. Ñun dañoo war a am prise de conscience nag ci ne li ñu am kenn amu ko. Am na lu Sëñ Muntaxa waxoon, mooy suñu référence. Dafa wax ne yoon bi ba fii mu toll, ba fii mu toll, bëgg moo ko fi indi ak yitte, waaye dundaguñu sëriñ bi, xamaguñu sëriñ bi. Lii moom moo ko wax, moo tax ma koy ñamee nettali. La mu waxit moom xam na ko moom, xëy na ñun dañoo am suñu dégg rek, waaye li ma bëgg a àbb foofu rek, li ma bëgg a àbb mooy ñu mel ni nag ñu war a engagé nag ngir xam nag lu ñu am nag, fas yéene koo dund ak sëriñ bi. Loolu nag man li ma gis ne moo ci war a jëkk mooy lu ñu jub doyul. Ndax sëñ Cheikh lu ñu ko jox ci àddina, lu ñu ko jox ci àddina laa wax, te du ak njub. Loolu moom fekk na moom da koo doyal sëkk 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 ba soxlaatu ko. Nit ki li mu soxlawul loo koy joxe? Waxuma leen ay alalam Dakar, nu mu ko def? Lu tax mu def ko? Jaay ko, tabax ko ay juma. Lu tax mu ñëw tukaar gi foo xam ne yaa ngi fi gis ay nit ñuy màndi bay taref, nga ne damay dem songu leen, def maanaam def ci ñoom ak njub, defar dëkk bi, defar nit ñi. Loolu jihaad la. Kon jihaad boobu moom rekk foofu la ñuy xaar képp. Gis nga dëkk bi Sëñ Cheikh tàmbale naa neex lool ci bu fekkee koo xam ne mi ngi natt ci ay courant gi, ndoxa gi, ñi fi am oto yi 4x4, ñi fi am salaire u 500 000 wala lu ko ëpp, ak ñoo xam ne dañuy taxaw ci màggal gii, màggal sa màggal gii ñu lay defal, ñu fiy joxe 100 000, kenn nit joxe 100 000, kenn nit joxe 120 000, loolu am na fi mu ne. Waaye du loolu lañ la mën a defal Mbàkke, ndax loolu yaa ñu ko defal. Kon nuñ la koy defaleeti? Sëñ bi boo ñëwoon fii ñu yëkkati 10 million at moomu dina am incha allah, dañu ko fekkee, ñun ñëpp nañ ko fekkee.
Ñu yëkkati 10 million ne sëñ bi nag ren de moom 10 million yi lañ ko yeewee ngir bég ci jëf yu mu jëf, dajale ko, dajale, dajale, dajale ba jëf yi bégal ñu bégal ba nga xam ne daal dañoo wax ne ren moom faw ñu won sëñ bi ne ko sag ñaan nag moom nangu na, nangu na, nangu na. Waaye gis nga at moomu bu amee, gis nga million yooyu ñu koy jox, fekk na moom mënoon na cee teg 100 million bu ko sooboon jox ñu ko. Kon loolu du li ko amal njëriñ. Li ko amal njëriñ mooy lan? Mooy at mu fi ñëwee gis ne taalibeem yii dañoo dolleeku njub, dolleeku mbaax, gën a mokkal alquran, gën a xam xasida yi, gën di teew ci jumaa ji, di fi julli waxtu juróom ak di fi julli waxtu ak bésu jumaa. Mu dajeeg ay nit feneen ñoo xam ne xam nañu Tukaar, ñu tagg ko ne ko sa dëkk boobu de la nga fa def, jaloore ba nga fa def day kama dajal barki démb, mu ne ma sëñ Cheikh mu sëñ Aliou mooy sama wasila. Kooku day ba ma ko gisee munu ma woon xalaat mukk ne kaw ga la dëkk. Sëñ bi lii lañ ko mën a delloo njukkal. Nañu jub, nañu baax, nañu lewet, nañu bëggante, na suñu xol yi leer, nañu nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, nañu doon doom yoo xam ne ku ñu gis bëgg ñoo jur. Loo xam ne ab jullit du ko jëfe, du ko jëfandikoo, buñ ko fi déggati. Loolu la ñu war a xeex ñun. Ñun doon ay soldaaru sëñ Cheikh mu sëñ Aliou, ba xeex loolu, di xeex loolu, di xeex loolu ba am ndam. Ba moom mu ñëw fi bés nañu la sëñ Muntaxa waxoon jànkatu xasida yi, ne leen bu fekkoon ne xare la, yéen a nekk ci kanam di jiir noon yi. Wax jooju laa bëgg ñu dem ba am sëñ Cheikh mu sëñ Aliou wax ñu ko fii, te mu wér ñu ne lii mu ñu wax nii ñun ñoo ngi ci. Tuma ndax cofeel ak ndax cant goo xam ne nit ñi dañ maa yen a yen a yen ku ne bu sëñ Cheikh ñëwee waxal ñu ko nangam, firndeel ñu ko nangam, nangam, nangam. Dama dema dem ba réer ci sama bopp. Ma ne nag léegi nag ji moom damay faxe sax bañ a waxal kenn nag, waaye faxe waxal ñëpp rek. Lii laa daal laa jéem a def. Asalaamaaleykum.
Di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba. Di ñaan sëñ Muntaxa mi ko fi teewal, sunu borom yàggal ko fi lool, na ma ko daan waxe, ba képp ku aju ci Mbàkke mu gën laa gudd fan ci béréb bi mu toog, ndax bu ko defee lu am solo lay doon, ndax ku baax la, ku lewet la, ku yéene ñépp jàmm la, ku bëgg Serigne Touba la, ku bëgg réewam la itam. Kon kooku bu fi yàggee suñu njëriñ lay doon, yal na ko fi Yàlla yàggal. Ba naal yim naalal Sëñ Tuubaa àgg fu raw njortam, ba mu boole ci naali boppam, ndax ay naalam rëy na, yéeneem rafet na te kawe na. Di sant bu baax nag waa Tukaar, di ko jaare ci sëñ Alassane, sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Daouda, sëñ Aliou, waaye nag mu tàmbalee ko nag ci sëñ Abdoulaye Diouf Mouride, ñu fi taxawal lislaam ji taxaw bu rafet a rafet rafet, ni ngeen ko taxawee yéen ñi ma tudd, ma jël leen ngeen di sama ndaw, ndax mënuma jaar ci tur yépp, ngeen nekk sama ndaw ci wàllu googu, santal ma ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Kenn ku ne na jàpp ne ñëw naa ba ci kanamam, ma jaar ci turam, sant ko gën jaar rafet sant. Ñi fi joxe kàddu, alhamdulilah, wax bu dëggoo dafay neex a dégg. Bu jógee ci xol, ci xol lay tàbbi, waaye bu jëmee ci tuñ, bu jógee ci tuñ, nopp bi muy dugg day jàll ca ba ca des génn dem yoonam, dootu am njëriñ. Wax ji nag yi ngeen fi wax yépp, muy sëñ Daouda Ak sëñ Alassane ci xol la jóge, kon ci suñu xol la dugg, xel yi téye ko, ñu fas ko jëfandikoo jëfandikoo yu sell yu rafet. Sëñ Cheikh Ndiaye day taxawal na leen Ndakaaru taxawaay boo xam ne bu mucc ayib la. Ba tax mu di ma indi ci may xalaat ni ma xamee Tukaar, ndax mat na fa, bu dee ambassadeur mat na ko, ndax kenn ku ne fa nga bàyyi ko war nga fa nga dem te dëkkoo fa, bu ñu la gisee ñu xam ne fa nga jóge day nii lañ mel te melokaan wa day rafet. Lu mat a bàyyi xel la, kenn ku ne say xarakaat fa ngay dox, say xalaat nga cay bàyyi xel fa nga jóge, ndax na nga mel mën nañ la caa atte, mën ngaa doxale noo xam ne it danañ xam ne fee nga jóge kat ñu baax rekk fa nekk. Ma gënoon a nekk ndaw lool doon jàng, fekk booba jaar naa Louga, jaar Taïf, jaar Louga, jaar Ndar, ñëw Dakar di fa jànge. Sunu kër waajuru jigéen booba moomagu ko sax, kër ga moomagu ko, duggagul ci loxoom, waaye jege na ko lool. Ma it ma féete fa. Am ñu dëkk Tukaar, soxna su baax dëkk Tukaar, baax lool. Feebar indi woon ko fa, xam naa dafa duggoon ci am lu mu duggoon daanu wala yu demee noonu, mu fay faju. Ma yërëm ko lool, moo baax lool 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 lool. Mbaax ga ak na muy jubbantee doomu adama ya, sama xel ne ci ah, ma ne ko foo dëkk, mu ne ma Tukaar. Mu daal di def ci sama xol Tukaar, mu ma ne mel ne rêve d'enfant, waaw, xale buy gént ne lii kat bu ma sañoon nii lay danaa ko am, danaa xam fuy Tukaar. Foofa la Tukaar duggee ci sama xol. Nga xam ne kon kooka jóge fii ñëw foofa, teewal na fa waa dëkk bi ca na mu gën a rafete, ndax foo nekk fexe ba nit ña dañuy bëgg fa nga jóge. Wax dëgg Yàlla, kooko wàccoo na ak dëkkam, wàccoo na ak xeetam, wàccoo na ak goxam, wàccoo na ak réewam ca lam ca war a def ci lu baax. Yàlla dogal ñuy dem di dem ba sëñ Aliou nelaw, ni ko sëñ Cheikh Ndiaye waxee léegi bi nga koy wax. Kon 99 defe naa laa fi jëkk a ñëw. Bi ma ñëwee ñu ànd ak sëñ Mbay Ngom ak sëñ Xaadim, muy ñu baax. Sëñ Mbay Ngom di nit ku baax a baax a baax a baax lool, defe naa moo rëdd kër gi. Ma ànd ak sëñ Xaadim, daana ànd ak sëñ Mbay Ngom, sëñ Mor Ngom mooy bàyyi sëñ Xaadim ak sëñ Mbay Ngom. Ñu ànd ak sëñ Xaadim, fekkit booba sëñ Xaadim, sëñ Mor ni mu demee ak sëñ Aliou weesu na taalibe ak sëriñ, nii ko waajuru sëñ Murid demee woon ak sëñ Aliou. Ndax mbir diggante day àgg foo xam ne day jaxasoo ba nekk benn, ndax cofeel ga koy lal. Bi ñëwee ñu ne ma nañ jàll Tukaar, ma ne ah, man kat Tukaar ndeke fii la féete. Daal di ñëw, daal di egsi Tukaar, ah, ma ñëw fii fekk sëñ Murid mi ak ñeneen, sëñ Aliou dafi daan ñëw, may xeeñtu loola. Ma ne ah, man kat ndekete li ma daan gént kat ndekete nekk na réalité, nekk na réalité. Ba tax na bi nga waxee ne mosoo dem fu la neexee ne Tukaar, fu la gën a neex ci boo jéggee say jéego jëm foofa, fenn fu ma ci dàqal daal di jubal Tukaar amul, moog Louga. Louga waaw, loolu Yàllaa ko def. Ba tax na xàmmewuma ko ak Daaru Xudus gële ma dëkk. Su ma amoon lu ma gënal, weer wu ne dama fi ñëw def fi ay bis, waaye jamono moo xat. Ma bëgg li sëñ Alassane waxoon, dafa mel ne dañ koo déey li ma bëggoon a wax tey.
Bu ma ko waxee ndax dana amati njariñ, xanaa ñu yokk ci rek ndax lu baax du doy. Moo di dama bëggoon booba wax leen ne leen nañ fexe ba suñ dëkk bi nekk exemple ci Sénégal. Yàlla mi ma tiim xam ne wallahi lazim loolu laa xalaatoon, far sëñ Alassane wax ko ci ni mu ko waxee sax da koo tënk moom, te noonu it laa ko xalaate woon. Dama ne ba ma fiy ñëw génn ci dëkk bi fu soriwul fii lool, ma dégg am tëgg ñuy dox booba réer ci àll bi, dañoo réer fañ jëmoon booba taxul ñu xam ko bu baax, waaye soriwuñu ko, ñu dégg am riir, ñu fekk booba ndekete ni dafa wàññi ko woon, ñuy tëgg ak a def leneen. Lu ca jiitu ñu gis ko ànd ak doomam ñuy lafar lafari bu kii jógee kee daanu. Ma laaj ñu ne ma lii kat aw xew la. Mu ne ko ah man de kon danaa bëgg kër fii, ndax lii daal wax dëgg Yàlla sama ñeewant naa ko, ndax xëy na ñàkk xam rek la waaye du bon, ñàkk xam rek la. Doomu aadama moom des ko war a xamal rek, war koo defar. Waaw, tissu la boo xam ne boo ko jëndee gis tailleur bu baax rek loo bëgg mu ñëwal la ko ci, waaye tissu bi du ñëw boppam. Loolu rek laa ko jàppe, te na mu ko waxee woon noonu la demee. Ah, ñu daal di wut kër fii, muy loo xam ne ni mu ko waxee, kon xëy na mën nañoo wax ne loola ak ñàkk yow amoon na, doxal lu dëppoowul ak lislaam, loolu itam xëy na xeeñoon na, waaye loolu lépp du mbon, ndax booba xamuñu, ndax ku yéeg dañ laa tong, xëy na booba njàng xewagu fi wala yu demee noonu ak seegu fi. Loolu foofu rek dañ koy tëral ci bi nga xamee ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñëw na, indi leer, indi xibaar bu baax, indi itam xuppaate, maanaam bashiran wa nadiran. Léegi boo ko xoolee ci ahdul jahiliya la ko jiitu woon, fekkuñu fi yonent bi, kon foofu rek laa koy àtte, kon du doon lu ay ci man ayul. Bu ko defee loolu ginnaaw amoon na, ñu Yàlla def ñuy dem di dem, at mu ne ñuy gën a sell, at mu ne booloo gi gën a am, at mu ne yooyee nekkoon ci ak réer te gindiku am, gindiku ga nekk leer nekk ci doomu aadama yi, ñuy gën a jaxasoo di gën a nekk benn. Wax dëgg Yàlla bés bu ne defe naa ne bi 1999 ba léegi wax dëgg Yàlla soppiku gi boo ko dee seet metti na, soppiku na lool jëm ci baax. Kon ma doon proposé booba sama xel bu ma ñëwee danaa proposé na suñu dëkk bii kat nan fexe ba Sénégal gépp mu nekk ci échantillon baax. Yàlla xam na ne di daan wax ndekete sëñ Alassane dana ma wër ndomba ndax da koo tënk. Ma ne nan fexe ba nin koy defee nag mooy lu jafe lay doon, waaye lu yomb lay doon, ndax jamono mucc ci dafa xaw a jafe. Sama wax ji sax am na ñoo xam ne boo demee da leen dul neex ñu dagg ca lañ bëgg pour man caa seet la cay lu ñu war a mën a gën a ñaawal pour tasaare ko, ndax dafay am. Est-ce que tëb tëb wax dugg ci waxi jàmbur boolewu la ca defu ca dara nga dugg commentaire, xam nga loolu tooñ gu metti la te dafay am. Te li ko waral mooy internet bi, internet bee ko waral. Waaye man su may wax danaa naqaree yey ci boor yooyu, ndax dama naan ñi may waxal kat ñi ma sañ a waxal lay waxal, leneen lu ci tegu nag sama yoon nekku ci. Ndax boo dee geesu ci àddina di faale yu bare bari, loo lu jot nga naqarloo ko, bu fekkee dangaa ragal rek ci xel ngay dëkk. Boo ragalee ci jamono ji tegu ci lu baax, wéeru ci lu baax, def tawakkul, wéeru ci suñu borom tabaraka wa taala, yaakaar Sëñ Tuubaa, boo ragalee rek ci xel ngay dëkk.
Waroo ragal. Li ko waral moo di jamono ji dafa jaxasoo lool. Jaxase gi mooy daraja ak alal dafa sax ci xol te nit ñi bëgg ko te am ñu ci bari amuñ ci ngor, jaral na leen lu ne faagaagal seen morom. Ñu war di delluwaat ci suñ borom tabaraka wa taala ci wàll googu, xam ne riba baaxul. Kenn ku ne xàmmee nga lu baax ak lu bon. Kon jamono la monde boo xam ne virtuel dafa am, man monde boo xam ne ci xalaat rek la ne, ci xalaat dafa ànd ak bi nga xam ne nag mooy bu dëgg, mooy nekkiinu dëgg wi ak nekkiin wi nga xam ne danga koy xool ci ay écran mu mel ni àddinay boppam, mooy bu virtuel bi. Ko defee boobu nag ci lañ jaar ba mën a yàq lu bari, waaye mënoon naa defar lu bari. Dafa aaje nag encadrement, dafa tëb tëb rek dikkal nu ci waxtu woo xam ne xëy na waru woon a ñëw, wala bu waroon a ñëw itam waroon na laajoon na encadrement. Bu ko defee kenn ku ne xàmmee nga la baax ak lu bon. Nan mën a moytoo nag li dal àddina nga xam ne fépp daaniki boo seetee tooñ nga dafa bari, saaga ya bari fa, ñàkk bi yar bari fa, ñàkk a respectante bari fa, ñàkk a yéenente jàmm bari fa. Loola ci internet bi la jógee li ci ëpp. Amoon na sax xëy na, waaye internet bi da koo jot li bari na yu nëbbu woon, waaye dafa lëmu woon, lëmu ga moo indi woon sutura sa, waaye ma nga woon ca xol ya. Loolee nag la internet dem jëli, génnee ko lu xet ca xel ya, ne ko bëcc ci pénc mi. Nañ cay mucc nag mooy loo ca gis ci lu baax, ndax monde virtuel boobu loo ci lu la ci yàqal rek ci yow la, ndax bu la neexee bañ cee dugg, kenn forcé wu la ko. Boo ubbee sa téléphone xàmmee nga lu baax ak lu bon. Lu baax ak lu bon kenn ku ne xamee na ko. Ku la joxoon kaas boo xam ne dafa sedd guy waxtu tàng jër, da nga xam ne lii kat lu baax la. Waaye buñ jëlee sa baaraam jëme ko ciw xal mu wëree la ci naan teg, te bu ci tegee la lakk, yaakaar naa ne da nga def lu ne pour bañ cee tegee. Kon xel xalaat lay jariñ, bu nu ko suñ borom joxee la wàccoo ak ñun, jariñoo rek lay jariñ. Xel moomu nag lañuy jariñoo. Kon buñ ci gisee loo xam ne baaxul ci bët lañ koy gisee, nga gaaw bés bu toomu dem. Bu dee dañ koy déggee ci nopp, nga gaaw bés bu toomu dem. Ndax suñu boroom jox nañu ay instruments yuñ mën a waxtaane, ay alaat. Jox nañu tànk, jox ñuy loxo, jox ñu làmmiñ, jox ñu nopp, jox ñu yëg-yëg. Yooyu ci bari mooy seq doomu aadama. Tànk bi fu mu wërta dem, da ngay fexe ba du fa dem. Foo ko joggi mu wóor ne fu baax la, wala fa nga jëm mu baax la, waaxul jëkkante ba mu nekk ba nekku nekk ci musaabaxa. Loxo yi bu waree joxe joxe. Xuz min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha. Dimbali nit fi sabilillah, loxo moo koy def, di joxante loxo, di saafonte. Bu ko defee làmmiñ wi nga ciy wax lu baax, wax lu baax rek. Nopp yi nga ciy dégg lu baax. Yëg-yëg bi itam nga fexe ba yëg ci biir yëg-yëg bi nga dugal ci xajal ci doomu aadama yépp ci yëg-yëg bu rafet, bànneexoo leen ñoom ñépp ci ni ngay yëgee sa bopp, ci loo war a am, loo war a def, loo war a wax ci lu baax, nga yëgaale ci ñépp. Loolu ku ko def yaakaar naa ne lu baax lay doon. Te nga nu itam nun waa Tukaar nu fexe ba Mucc ci li nga xam ne mooy da ngay dégg nit ñu ne la nit ki kat nii la mel, te néew na ka la koy waxee wax ko ci lu baax, waxin wu baax, nga daal di koy gëm rek. Ñu mel ne rajo bi rek, ñu ne ah dëgg la kat rajo bee ko wax. Xam nga foofu la yàq gi tàmbalee. Loo gis ci réseaux sociaux yi rek bu ñu ko waxee nga daal di koy dëggal, te xamoo fu mu jógee, amoo preuve, dañ koo wax rek. Loolu moo may doole média yi, te loolu la koy def mooy gaawantoo gaaw a gaaw a atte ak ñaaw njort ca la nga koy la ngay atte, ñaaw ca njort moo koy waral. Bu ko defee nit ki fi mu toll sa xol rek nga koy atte, muy ñaareelu yoon, muy ñaareel bi ñett, fi mu toll sa xol rek doo ci seet suñu borom tabaaraka wa taala. Alal sax ci xol ak daraja, koo gis boo ko yaakaar na ne boo ko yenoon asamaan mu mën koo taawu, ak daraja ak alal. Ginnaaw ñaar yooyu nag moo am, ñaar rek moo ñoo mën a ànd ak ñoom, mooy buuxante ak giiroo. Ah, ginnaaw daraja la ak xaalis, buuxante ak giiroo rek. Te léegi bu fekkee loolu sax na ci sa xol, koo munta jaar ci kawam jàll rek def comme noonu. La ca des mooy nga gis sëñ Cheikh Ndiaye sol mbaxana mu rafet, takk montar bu rafet, lu mu tuuti tuuti rek nga daal ne ko ah kii kat waru woon a sol mbaxana mu mel nii, daal di ko koy iñaane, boobu ci gën a garaaw. Yooyu moo yàq jamono. Nun nag waa Toucar nu fexe ba mucc ci loolu. Waaw, lu waay dugg itam di ca sàkku lu jëm ci dëkk bi, nanu fexe ba dendale ko, ba yéwénal ko, ba loolee kenn ku ne fexe ba ka ko bëgg ñu ànd ak moom bëgg de ko ba loola mën a ñëw ci dëkk bi, gën a mën a naatal dëkk bi. Donte bokkunu nun koy wuute, loolu buñ ko defee itam suñ dëkk bi dana naat. Kon xam naa ne mucc jafe na, waaye ñu yemale ko itam ak jafe-jafe, nangu jafe-jafe, nangu dogalu suñu borom tabaraka wa taala. Ndax Sëñ Tuubaa kat fi mu gën a ñëpp mooy nee na lu Yàlla dogal nangu na ko, lu Yàlla dogal rek nangu na ko. Waaw, lu Yàlla dogal nangu na ko. Bu ko defee ñu jéem a seet bañ a moytu jafe-jafe, ndax lépp looy wut mënoo ko am ci yomb. Lu baax du yomb, lu baax mënut a tëb tëb yomb. Lu la romb xel wa neex rek ba mu jógee yàggul, lu la romb xel wa neex ba mu jógee yàggul. Kon nuy muñ tey nangoo jafe-jafe, tey bañ a daw ay baati ginnaaw mënta ñàkk. Ndax bu la nit waxee dara nga daal di fayu fi saasa, daanaka yaa ngi may yem, déggoo du am. Fokk ñuy jëlale di jéggale, tey di bañ a daw jafe-jafe, nangu coono, liggéey ak jaamu Yàlla mi nga xam ne moom lañ Sëñ Tuubaa digal, liggéey ak jaamu Yàlla. Sëñ Bay Jaxate dafa wax Sëñ Tuubaa ne ko ndax nit ki boo bañee boo dee geesu, boo geesoo ka lay wax, xam nga geesu nga, fu mu la féete ki nga geesu sa gannaaw. Loolu sant Yàlla, man bu ku ma ko def dama ci sant Yàlla, xam ne maa la raw, ndax damay geesu. Ka ko wax du ma ko xool ci sama kanam, mu ne ko bul dawal te bul geesu, boo dee geesu lee nga taxaw, kuy daw di geesu dafay wax lii ma daw bari na. Dawal te wéy, nit bu bëggee raw cim kemam xaw a dee, xëy raw ci sam kem te day woo wettkat jafe na. Kuy def lu ñëpp di def dooman lu yem fa ñu yem, ku bëgg a raw def lu mbooloo mépp naan jafe na.
Nan ko xool foofu rek. Buñ ko xoolee foofu teg ko fi bañ ko fee teggi, danañ am naataangi sunu dëkk. Mu nekk royukaay laa bëgg. Ñu ne dëkk bii kat fa mu jógee nam soree ak fa mu akke yi ci mbaax, mën naa tegtalu ci Sénégal, ñu jox ko mu jox mu nekk échantillon, mu nekk exemple ci Sénégal, nekk référence ci Sénégal. Dëkk yépp ñu ne ah bii kayit Sénégal gépp bu mel ni amu ci. Ci booloo nekk benn, xaritoo, àndandoo, booloo di yëkkateendoo, di tëralandoo. Bu ko defee dëkk bi dana àgg foo xam ne référence boobu dana fa àgg. Bu ko defee loolu lan yéene ci dëkk bi. Bu dëkk bu ne defee noonu dana bari bu boobaa yu ko toppandoo ñoom itam, ndax kenn ku ne boo sañoon sa dëkk xëy na bu dee ku am yéene nga sa dëkk dana baax, xëy na fa ñuy jaar ba àgg foofu mooy jafe, fii nu nar a jaar, te loolu tàmbali na ndax baax gi dugg na ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bu ko defee bu dëkk bu ne defee noonu jaar foofu ba mu gëndaloo, nu am Sénégal goo xam ne day doon référence ci Afrique, day doon référence ci àddina bi, ba gëndaloo ci àddina bi Sénégal ba gëndaloo. Bu ko defee lépp nekk baax ak xar baax yoo xam ne mag ñi ñoo ko fi ji, te lu ñu ji dana sax, te lu sax ci lañu ji dafay naat. Waaye nag des koy bay, dañ koy bay di ko balar ci di ko bayaat, door a déqi, door a góob, door a jël farmank bi yóbbu ci kër ga. Yàlla na ko Yàlla defal mu naat, nekk farmank ci ñépp, nekk naataange ci daraja yi Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Non buñ sañoon daal maa ngi koy wax, du nu fi gëj, bu subaak jàmm nan daan def dañ koy def, wër ci dëkk yi saafonteeg ñoom, delloo leen njukkal ñoom ñëpp, ñàkkul sax ñu ñëwoon waaye ñu dem ba àgg ci ñoom. Waaw, ndax ak bokk des koy dox di ko wax, te ay mbokk lañu. Kon yal na Yàlla def jàmm, kàttanal ñu, may ñu xéewal, may ñu doole juñ ko gën a mën a jaamoo, gën a mën a doxal ndigalal Serigne Touba yi, te mooy ndigalal Muhammadu Rasulullah, te mooy ndigalal sunu borom subhanahu wa taala. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.